Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan sunu boroom duñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: la xaajata li bi sadiqin yatagayaru indama atagayar wa yahuzzu rasahu indama ahuzzu rasi, zilli yafalu zalika bi shaklin afdal. Xakim bi nee na: man daal soxlawuma xarit boo xam ne su ma soppi ko mu soppi ko, su ma yëngalee sama bopp mu yëngal boppam, su ma ko dagdagaleen ne déedéet mu def ko, su ma nee waaw mu ne waaw. Maanaam daal damay jiitu rek, lu ma def mu topp ci man. Bugguma xarit bu mel noonu, ndax bu doon lool dong la, sama takk ndeer bii kon laay def xarit, ndax moo gën a man lool, lu ma def dina ko def. Waaye kon lu mu bëgg ci xarit mooy xarit boo xam ne soo jubalee mu ànd ak yow, soññ la ci, jàppale la, waaye boo dëngalee mu ne la déet, taxawal, lool du ni waroo jëm noonu. Waaw, waaye koo xam ne du ngeen juyoo mukk mukk mukk, loo ne mu topp ca ànd ca ak yow, kooku ab takk ndeer la gën a nuru ko ab xarit. Loolu la xakim bi doon wax. Dafay mel ne nag ku bëgg wax lu mel nii ku ne day fekk yow it nga doon ku nangu ku la yedd, nangu critique, nangu ku la galen. Waaw, ku la galen mooy soo bëggee jëm xibla goo xam ne du googa, mu galen la ne la jëm wër, bul jëm foofu, jëmal fii. Boo bëggee wax loo xam ne du say wax, mu ne la déet, yow waroo wax loolu, waxal lii. Soo bëggee def lu dul sa defin bi gën ci yow, mu ne bul def noonu, defal nii. Xarit boobu moo gën fuuf xarit bi nga xam day ànd ak yow rek ci lépp loo nekk, lépp loo wax, lépp loo def mu ne gongo. Loolu lañu xikma bi indiloon tey. Ñuy bañ di fàtte rek salaatu ala nabi benn yoon, di wax rek allahumma salli ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm, di jegglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.